Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Yëmbal, ñoo seeti champion Diop 2, di ko félicité waat bu baax a baax a baax, borom 10 combats 10 victoire, di ñaan Yàlla lépp yokk ci barke yonent bi. Di félicité nag ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngewal, naan ko champion nga, yàgg nga daan ay champion. Diop 2 daan la wàññiwu la dara, da ngay yokkaat cere dolli ñeex. Mais tey nag ci biir émission bi ñu am koo xamante ne dañ ko fee fekk, lamb du tàqale day boole, muy Siteu bu anti. Ma kontaan ci loolu, mu nekk xale bu yaru, xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla lamb na ko bàyyi xel, ndax dafa bëri barki démb combat bu extraordinaire. Dante bëri na nag, mais def na ay erreur, bëri na def na erreur, mais dinañ ci waxtaan ak moom tuuti. Kër ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 lañ ko fekk, ñoom ñaar jub bëri nañ, mais lépp rafet. Amaan tey bu ñaawoon te du déplacé wu ñëw seet si Diop 2. Di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Yàlla dee la njëkk a bind ko dund, ndax kon li moo tax fii kenn ku nekk di nga jël sa tour. Diop 2 nag wax dëgg Yàlla, gannaaw ba mu ñëwee stade keroog, am ay fansam yoo xam te ni dañoo amoon benn choc. Choc boobu nag am ñoo xam te ni Yàlla da leen yóbbu seen bakken. Di ñaan Yàlla rek Yàlla leen Yàlla yërëm te xaare leen aljana. Ñi nga xam te ni ñoom ñoo feebar, yal na Yàlla teg, yal na leen Yàlla yëkkati, ñu ñëw région droite li nga xam te ne moom mooy seen njaboot. Mbër nag kon li ma wax rek, amul mënul fay ay supporteram am, wax dëgg Yàlla. Di ñaan rek jàmm réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu nag ki nga xam te ne moom mooy suñu grand bi ñu fekk muy Zungle l'infatigable, di nuyu Kanté ak fan su Diop 2 yi fi nekk yëpp, tout tànkeeg yëpp. Di nuyu tamit Siteu bu anti ñi mu àndal. Ku lan reer lañ koy waxee, damaa dégg olof de, dama lay bàyyi nga nuyoo après nga dala Siteu bu anti. Maa ngi lay ziar Diop 2.
Fatma Dia, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax baax. Waaw, di ñaan suñu borom Yàlla mi ñu sàkk, di ko ñaan bu baax a baax, tiis bi dal suñu kaw, muy suñuy rakk, suñuy frère, suñuy xarit yi nga xamante ni damaa bëre dimanche bi ma bëre, Yàlla suñu borom may ñu ndam, ñu génn di jibile, am benn oto bu dérapé dal seen kaw, plus de huit personnes. Waaw, tey la am ñaar ñoo xamante ni Yàlla suñu borom dafa def ñu wàññeeku. Xam nga, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yërëm leen, xaare leen àjjana, saa àjjana yi gën a kaw. Ñi nga xamante ni dañoo blessé, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen i famille ak seen i activité yëpp. Waaw, di santaat nag ñëpp, di nuyu sama frère, sama xarit Siteu bu anti. Waaw, maa ngi koy nuyu parce que sport day boole mais du tàqale. Waaw, sport day boole mais du tàqale. Waaw, gis bii ñu ko gis fii, amaana loo xamante ni moom moo ma ko wan la rek. Waaw, sama yaay nekk ko bëgg, nekk ko sopp. Télé bi ku ñu wane mu ne man Siteu bu anti mooy sama mbër. Waaw, te man sama yaay ku mu bëgg dama koy bëgg. Te it mu nekk moom koo xamante ni nit ku baax la, nit koo xamante ne xolam dafa seddu ci, dafa rafet. Waaw, dañuy waxtaan mag moom comme ku bokk ndey ak baay, du ma bàyyi ma fen. Dañuy am làmb war a bëre ji suba sax, si guddi gi dañuy waxtaan mag moom carrément. Barki Alxuraan, di waxtaan lu yaatu, mu naa mbër suba damay daan ñëw jox la nga daan, incha Allahu rabbi. Te boobu tey Yàlla suñu borom mu ngi suturaal, boobu tey Yàlla suñu borom mu ngi suturaal, day ñëw am ndam, ñëw yokk ma courage. Xam nga, Yàlla suñu borom defal ma ndam. Te tey dafa nekk yoo xam waa Yëmbal dañ ko bëgg. Waa Yëmbal amul koy wax Siteu bu anti rek te newul ma kooku dama ko bëgg. Kon ñun loolu maanaam suñu fierté la. Waaw, tey it ñu ngi koy ñaanal bis bu mag a mag a mag a mag, ñun waa Yëmbal ñëpp génn ñëw soutenir ko, parce que jàmbaar. Non, ñëpp a ko bëgg, wallahi lazim, ñëpp a ko bëgg, parce que xolam moo rafet. Baye Fall la, nit bu sa xol oyofee, ah, nga mën a waxal nit lu baaxam rek, Yàlla xam ne nit kenn gënu la. Te dañ koy ñaanal carrière bu baax a baax a baax baax ci daraja Seydina Mouhamed. Te jàmbaar la, champion la, nangu naa entraînement, nangu naa bëre, ñeme na, ragalul. Waaw, di ko ñaanal lépp lu nekk si kanamam nekk ay ndam si barke Seydina Mouhamed.
Siteu, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay. Waaw, di sant Yàlla, yu suñu di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di leen ñaar Yàlla fu ñu tëdd Yàlla yërëm leen, xaar àjjana. Xam nga, di nuyu sama waa koñ bu ma jógee, waa Fass Gueule Tapée, maintenant Colobane. Xam nga, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Diop de. Xam nga, di nuyu Zungule Kanté ak gaa yëpp. Maa ngi di nuyu bu baax, nuyu sama ñaari boy maa ngi Alaaji ak Zou.
Maa ngi di nuyu bu baax a baax, dina dalal jàmm bu baax, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di nuyu suñu yaay ju baax yi léegi. Waaw, muy yaay Jóob de, nekk maire bu baax. Wallaahi dafa ma ñaan ba sama yaram ba sama xol dafa tooy. Wallaahi ndax nit ku baax moom boo ko xoolee da nga koy xam quoi, baax moom day feeñ ci kanam, maanaam xam lu mu la wax. Ba ma gisee wallaahi dama yëg lu garaaw, xam nga mu leer na ne kii lu mu la ñaan ci xolam la ko tubbee. Moom nag lu muy wax noonu, barke Sëñ Fallou Mbacke, si moom la fekk baax. Ndax man du ma bëreeg mbër sax, su ma bëree yow après man pare naa ci yow quoi, mais moom daf ma woon loo xamante ne tey jii nii maanaam nit rek maanaam mooy def loolu quoi. Dëgg Yàlla su ko neexoon mu ne daan na ma après mooy loolu anyway quoi, mais barke si Yàlla si la ma gën a jàpp. Xam nga lu mu la wax? Waaw, ñu bokk ndey bokk baay, kii su ma doon fay ay milliards at nag la ci biir taxawtu ma bëri teg moom, barke Sëñ Fallou Mbacke, billaahi wallaahi taalaay. Xam nga lu mu la wax? Ndax àdduna amul solo quoi. Xam nga tey jii nii maanaam di ko jaale tam supporter yi nga xamante ne tey dañoo wàññeeku. Xam nga lu mu la wax? Fekkee ñi si tam ñi si gaañu tamit di ñaan Yàlla yëkkati leen, xam nga fëgg seen bopp bañ dellu si waat. Xam nga tiis bu métti la, man ma ko yëgee, man tey laa ko yëg quoi. Xam nga lu mu la wax? Mais maanaam dafa mel ni que man la dal quoi, ndax kii maanaam dama koy xool comme koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Lu ma lay wax sama xol la nekk, barke Sëñ Fallou Mbacke, du ma wax loo xamante ne nekkul si man. Wër na Yàlla, li muy wax ni yëpp si moom la fekk baax. Wër na Sëriñ Bamba. Waaye di ñaan Yàlla gën ñoo jubóole, di nuyu waa Yëmbal yëpp nag. Man Yëmbal maanaam su may bëree dañ may supporter comme si que man fa laa fii laa dëkk. Waaw, noonu la demee nag. Billaay walaay, moo tax ba ma daanee magam bu mu bokkal ñëw ne ba ci man, man ko man kontaanu ma tànk moom amul ndam. Barke Sëñ Fallou Mbacke, billaay walaay, moo tax ba mu daanee sama wotalam fekk damaa jibile comme si que supporter la, barke Yàlla. Billaay di ko ñaanal jàmm bu baax, barke ñaanal combat yi ci kanamam, Yàlla defal ko ci ay ndami ndam, billaahi.
Ndeysaan, yow tamit da ngaa baax, ndax doomu aadama moom nit bu baaxee rek yéene dafa foor, te nit am na ñoo xam te ne dañuy ànd ak nit te duñ ko yéene, mais ku dégg li ngay waxee rek Yàlla xol lay fay daal. Yéen ñëpp Yàlla neen Yàlla jàppale, parce que tamit après la pluie c'est le beau temps. Doo leen ay noon, ay jeunes ngeen, te yéen a bokk li ngeen di wut, kon donc na rafet rek acte bi. En tout cas man dama ko rafetlu te kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Acca Diop.
Waaw Farba Dia, Mor Fall suñu kosu, ñu ngi koy jaale papaam dafa wàññeeku sànq tamit, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Waaw, di wax nag suñu mbokku mbër yi, waa écurie Yeumbeul Marin, ñu ngi koy jaale tamit ñëpp. Waaw, di jël jaal bi di ko teg si loxoy Jong si naa mooy suñu mag. Waaw, ak Boy Diop, xam nga suba la sarax si, di ñaanal paa bi Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana. Mor, ñu ngi lay ñaanal suñu borom mooy la xolum muñ. Waaw, sa waajur bu góor bi fu mu la féete woon suñu borom féete la fa. Waaw, ci barke yonent bi. Di nuyu nag sama grand zungale assistance bi ñoom buur, xam nga si de bande ñaari lonkoom yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Zo ak n'est-ce pas ak Alaaji, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, ñoom tamit ay jantal booy lañ quoi. Waaw, parce que ñoom seen xol moo rafet, seen xol xam lu tax ma ne seen xol moo rafet, parce que li yombul. Bu ko Siteu bëggoon ñoom bu leen neexoon ñu bañ ko. Waaw, te Siteu mooy ñoom, ñoom ñooy Siteu, mais xam nga li dafa rafet. Man sama xol dafa sedd, barki Seydina Muhammad. Billaahi.
Sa xol dafa sedd, nga jóge ci ndam lu rëy. Suñ nee ndam lu rëy mooy combat bi, ampleur bi mu amoon. Diop de 10 combats 10 victoire, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Sa diggante ak Caatu Ngéwël, combat bi ampleur bi mu am, ni mu taxawee open press bi, lan nga ma ci wax?
Waaw, li ma la si wax mooy maanaam ñun ay ndaw lañ, te làmb ji dafa taxaw, ñu ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy xarit, ànd ak suñuy am di jàmm, xam nga suñuy dëkkandoo, dem entraîné ji plus de 3 mois. Waaw, làmb ji ma entraîné ba plus de 2 mois, làmb ji des un mois, ma feebar feebar bu métti. Wallaahi ma feebar feebar bu méttee métti métti, feebar li muy métti yëpp ma dem def ay prévision, xam nga di jël samay garab, mais même pas une semaine ah commencé wax naa samay entraînement, parce que xam naa Yëmbal fi ñu ma teg, xam naa respecté gi ñu ma respecté Yëmbal, xam naa cër bi ñu ma jox, bëgg gi ñu ma bëgg, xam naa ko bu baax a baax. Moo tax ma ne tey su ma doon dee sax Yàlla xam na ni damay jug entraînement ji. Dem naa ba su may génne entraînement sama yaay danaa ma mbër est-ce que doo toog, ma ne ko man wallaahi damay dem entraînement, zungu léegi nii du mbaay ma fen. Ñëw na ba si hôpital ba ma feebaree, mais lan laay wax mbër lii bu jeexee demal nga entraîné ji. Waaw, parce que xam na ni ampleur bi lamb ji am, coow li bëri na, te waa Yëmbal dañ ma maanaam voilà dañ ma sas daal, dañ ma yan. Waaw, moo tax nag ñu entraîné ñëw, suñu borom suturaal ñu mooy ñu ndam ci kawam tamit.
D'accord, bala ñoo ñëw ci bëri bi, gis nañ combat bi, booy bi dafa dankaafu ne la am naa fi 6 victoire xuma 7 victoire, su ma paree say grand laay dem. Dafa mel ni wax jooju mu la waxoon daf la motiver.
Waaw, wax jooju daf ma motiver. Waaw, parce que tey jii amaana boo ñëwee si benn gox di fa bëreeg suñuy mag, Yàlla suñu borom suturaal ko, mooy ko ndam ci ñooñu. Ñu nekk ay xale, ah mujjee juddu si koñ bi, gën fee néewle, gën fee tuuti, xam nga Yàlla suñu borom suturaal ñu, ñu bëreeg moom am ndam ci kawam. Du man maa am ndam de, samay grand ñoo am ndam. Samay grand ñi nga xamante ne ñoom la bëreeloon, Yàlla jox ko ndam moom Caatu Ngéwél. Man sama grand yooyu ñoo am ndam, parce que man waaw, parce que man du ma si dara. Man sama grand yooyu nga xamante ni moom la bëreeloon am ndam si seen kaw, man ñooñu ñoo ma débuté, ñooñu ñoo ma yar, lu ne ci man ñoom ñoo ko def ci man. Kon man bu ma man kon man su ma Yàlla suturaale ma daan ko, man aw ma ndam, samay grand ñoo am ndam. Waaw, parce que seen produit moom la Yàlla suturaal bañ ba nga xam ne li leen naqari woon moo leen ko fajal, kon man du ma ci dara.
D'accord, ñu gis ngay entraîné entraînement yu intense nga doon entraîné.
Adversaire moom moo ko jaroon wala nga am loo bëggoon a wane? Parce que gis nañu combat yi nga doon entraîné wala combat yi nga doon wàcc ak bii du benn. Lan la dayoo combat bi? Lan la adversaire bi da nga jàpp ni moo la njëkk ci làmb, wala fii boo fi wanee sa buntu làmb day tijjeeku? Lan moo lan la côté?
Fatma Dia, làmb ji nekkul woon làmb ju ma doon caaxaanee, nekkul làmb ju ma doon fooyee, nekkul làmb ju ma doon def. Waaw, parce que boo ñëwee si benn bërëb, nee naa la nga ni yow dëkk bi yaa ko moom, loolu day xaw a métti. Te ñun ay jeunes lañ, ñun ay bankat lañ, ay bañkat lañ. Man làmb ji su ma ko yombaloon sax, ñii duñ ko yombal. Waaw, parce que man leen dong lañ ma santoon, dama entraîné di ñëw, xam nga. Mais nag lu ma entraîné dama koy xeeb si làmb ji. Waaw, parce que man du nekkul sax cadre adversaire bi moo tax may entraîné, ndax xam naa li sama kanam mooy gën a métti, li sama kanam mooy gën a tar. Waaw, te man damaa nekk ni koo xamante ni man jàmbaar laa. Waaw, dama bëgg chaque jour rek su ma amee làmb, làmb ji nga xam moo nekk sama kanam, mu liggéey laal beneen bi nga xamante ni ñëwagul. Waaw, te ci tànk yooyu laa nekk, xam nga, di nuyu waale suñu coach yeeg ñëpp, suñu coach yi nga xamante ni ñooñu entraîné si làmb ji, ah Zungale, ah Morfal, coach Jong si naa Saloum Iliman, xam nga, ak Ngate. Ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, parce que entraînement yu nekk si man si làmb ji rek ñoo ko def. Di nuyu waale Iso Delasement moo ma ko yoroon ak coach Odo, xam nga. Làmb ñoom desee une semaine ba tey mayu ñu ma jàmm, chaque fajar ñoo may woo ba si jour combat bi sax damaa dem entraînement, Yàlla xam na ko, fajar gi, xam nga, di ma defal ay déplacement. Di nuyu waale waa Marin tamit au passage, cat ba cat, maa ngi leen nuyu waale bu baax.
Adversaire yi nga doon bëree ak bii am na différence ci côté bëre wala ci côté lan?
Non, amul différence, amul différence, parce que waxoon naa ko signature bi, nee naa man Caatu Ngéwél bëri naa ak adversaire yu ko gën a tàng fuuf, bëri naa ñu ko mën fuuf, bëri naa ñu ko ëpp doole. Mais làmb bu nekk ak ni muy ñëwee, coow bu nekk ak coow la, coow bu nekk ak ni muy ñëwee si làmb. Waaw, man moom Yàlla def na man coow lu mu mën a bëri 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 si làmb mën naa ko maîtriser, parce que tàmm naa ko.
Ñu gis ni masse bi mi ngi commencé yokk, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Mais gis nañ combat bi da nga ciy indi doole. Indi doole bi lan la woon? Da ngaa bañoon ki ëpp la doole?
Non, man xam naa ne bu ma liggéeyee maa ëpp doole. Waaw, parce que boo seetloo signature, wax naa ko, nee naa ko man li ma mën a yen sama yaram mu attan ko fekku la ci. Waaw, parce que xale laa, nangu naa entraînement. Waaw, tey entraînement ragalu ma ko. Kon man mun naa ni sama màgg commencé gul sax, commencé gul. Waaw, man mun naa gën a màgg que nii. Waaw, te incha Allah rek li si kanam réewul bët.
Diop, beneen bi mooy ci côté mbooloo bi, gis nañ ne day gën day yokk di yokk, macha Allah, di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk. Mais sa open press da nga ko def fi nga ko defee woon, donte toujours li nga bëggoon defoo ko, yow yaa ko tey bëggoon wane sa mbooloo, wala bousculade nga doon créer, wala da nga doon cenc maay?
Non, du loolu sax, du loolu. Man moom du ma si dara, lépp waa Yeumbeul la rek, parce que woote ñu teewal la du bëri xaalis, rafet jikko la. Nit mën nga luyee say siis, luyee say baas, mais doomu aadama yi kenn mënu leen luyee. Lu rafet li nga leen woon rek, ñoom loolu lañ lay toppee. Waaw, parce que man am na ñoo xam ñoo ma ëpp doole fuuf, ëpp ma lépp. Yàlla xam na ni su ma xewlee dañuy mel ni ay xale, simi seen yére di sottee ko ay ndox, te joxoo leen lekk, joxoo leen añ, joxoo leen reer, joxoo leen dara, xam nga. Kon loolu maanaam mayug Yàlla la ak li nga leen wan. Waaw, te dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, open press bi nag, gis nga, Yàlla suñu borom moo ne woon noonu lay demee. Plus bi mooy deux fois ñuy def open press, mais suñu borom day def nii, buñ demee ba si biir rek mbooloo mi dañuy dem ba dootuñu ko atteindre, affaire yi tas. Mais sant Yàlla daal, sant Yàlla, ñoom ñëpp dañoo xër rek. Xam nga doomu aadama moom bu ñu xëeree si nit moom, lépp lu ñu def rek ndeysaan dañ koy xeeb. Waaw, di santaat tamit waa Yëmbul bu baax a baax a baax a baax, di leen delloowaat njukkal bu baax a baax a baax a baax, parce que gis naa nuñ ma taxawoo Yëmbal, gis naa nuñ ma taxawoo, Yàlla xam na ko. Su ma xewlee, maire yeeg paa yi ñëppay ñaan, ñëppay génn. Ñun ba ñu jógee fii di génn Fatma Dia ba ni ñuy eggee station Yëmbal, amoo foo teg sa tànk, Yàlla xam na ko. Ñëpp génn si koñ yi di ñaanal, amuñu seen fay. Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika, Mbedd Fass, Jaxaay, Tivaouane Peulh, ñàgg ñàkkarob, xam nga, waa Géejawaay, Caaroy, ETT bi, buun fépp ñëpp a génn daal, ñëpp waa Asecna Fann, xam nga, essence Yëmbal, dawalkat sereet yi, chauffeur clando yi, ñëpp génn daal. Man daal mun naa ni daal, Diop 2, Diop 2 international la. Diaspora bi nag jàpp nañ si làmb ji baax a baax a baax. Ku ci mel ni Pino tamit jàppale na ma si làmb ji, wax dëgg fa Yàlla bu baax, ak extra ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bu ma toogee fi di leen lim doo fi jógee. Xam nga, di nuyu waale grand Ifra tamit, grand Ifra kooku doomu Yëmbal la. Waaw, te day jàpp suñuy affaire. Waaw, làmb ji passé, wax dëgg fa Yàlla, def na déplacement, def dérangement, xam nga, moo kura ak Serigne Faye. Serigne Faye maa ngi ko nuyuwaale au passage. Xam nga, Ifra jàpp si làmb ji bu baax a baax, def si doolem, def si ñaxam. Maa ngi koy nuyuwaale tamit, di ko ñaanal li mu bëgg si Yëmbal, Yàlla suñu borom eggale ko moom Ifra. Xam nga, da siy jàpp daal, ndax kuy jël sa xaalis lu bëri di jënd ay lampe, di monter, di bëgg Yëmbal leer, yow jàmbaar nga. Ifra, ñu ngi lay ñaanal tawfeex bu baax a baax a baax.
Waa Yëmbal ëmb bi ñu la ëmb, ñu gis ni keroog wax dëgg Yàlla dafa mel ni tey benn roi la ëmb. Ñu gis ni mbër yëpp génn ñu soutenir Diop 2, loolu lan lay def si yow?
Waaw, loolu yokk ma courage, yokk ma confiance. Ku ci mel ni suñu mag général Malika, Kooku xeewalul kenn bisam, kooku bébé sax bu xewlee day ñëw. Ñu ni deete waay nga tourné gis Bulldozer, ah, ñu ni deete waay nga tourné gis Cargo, gis Boy Sadio, gis Rëm, xam nga, gis Bouba, xam nga, gis Pape Guy gi, ñeneen ak ñeneen, bu ma limee damay juum. Yëmbal ñëpp génn, Bib Diop, xam nga, Sa Thiès bu ndaw, xam nga. Mais loolu waaw, Caatu Baye Paate, xam nga, loolu rek, loolu rek, loolu rek maanaam fierté la. Waaw, Papa Dia sama mag ndeysaan, moom moo njëkk a ñëw, Yàlla xam na ko. Sama mag Ama Dia tamit, xam nga, Ama Dia bu ma xewlee day mel ni xale, barki Seydina Mouhamed. Léegi nii rek ndeysaan ñu ngi dégg ne téléphone. Kon yéene yooyu noonu rek ak xol yu ànd yooyu rek, gëm naa ne suñu borom du ko asaaral quoi. Billaahi, di kontaan si ñoom, di leen ñaanal gudd fan. Mbër yi nga xamante ne amuñu combat yëmbal, ñu ngi leen di ñaanal làmb, Yàlla suñu borom mooy leen si ay ndam. Si dans cinq tamit noonu ay biram, xam nga, gars yu bëri daal, man bu ma limee xam nga mun naa juum, xam nga, amuma seen fay quoi, Yàlla xam na ko. Di leen ñaanal làmb ñu am si ay ndam yu bëri si barke Seydina Mouhamed.
Léegi dañuy ñëw ci combat bi, ci bëre bi. Caatu Géwél daf la défier woon ne moo la dàq bëre, te jour combat bi dina la daan jël bu la bett. Tey bañ ñëwee ci bëre bi, nga féete gauche, mu féete droite, yéen ñaar combat bi nu mu demee?
Waaw Fatma, arbitre dafa sifflé sama diggante ak Caatu Ngéwél. Waaw, man moom ku ne xam na ni jàmbaar laa, te lamb ji dañ ma téye. Lamb ji ba si xale yu ndaw yi damay dox si mbedd yi sax ñu naa ma téyel. Wallahi lazim, billahi, kii sama doomu mag la. Xam la may wax, papa téyel rek, kii de kii ki ngay bëri, billahi aw mii ki ngay bëral téyel rek, boo téyee soo téyee noo def da nga koy daan. Boo yu ndaw yi dama ko wax sax, xam ne man mi nga xamante ne magum jëmm laa. Si yaa ngi dégg, arbitre bi soufflé, ma toog samay tànk, si yaa ngi dégg, même pas 15 secondes sax yàggul, xam nga, mu dox sama kaw ñëw. Bi mu ñëwee ma door ko crochet droite bu dal, mu reculé, ma xam ni kii tuusa naa ko, ma doxaat si kawam, mu xeex xeexu xeexu hasard yooyu quoi, comme genre sànni yooyu, xam nga, pour jëndaxeloo ma, ma bàyyi ko mu sànni gauche droite, mu daw jël ma, ma daw reculé, mu daw jël ma, ma daw crochet do ko, mu may jéem a kal pour yokk ma, ma déclenché ko mbot mu daanu.
Nga daan Caatu Ngéwél, moom mu contesté ne daanuwul.
Waaw Fatma, moom si boppam xam na ne daanu na, ndax ba ma ko mbotee bu mu jógee talul dara, daana jug di xool suuf si fu mu takk ak fu mu takkul. Waaw, te champion la nag, di ko wax di courage, lamb noonu la. Yàgg naa dugg yëmbal di am ay ndam. Kon tey bu ko waa yëmbal daanee, dafa war a fair play, dafa war a xam ne làmb noonu la. Te yow ëllëg sa morom, yow nga dugg si gox, Yàlla mooy la fa ay ndami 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 ndam. Kon soo daanoo benn yoon war nga mën a fair play quoi. Pour man Caatu Ngéwél daanu na ba daanu fu dara nekkul. Waaw, te incha Allah rabbi nag ñu ngi koy ñaanal ba amee beneen combat bu dul waa yëmbal mu am si ndam. Waaw, mais Fatma, li ma la doon wax laa lay waxaat. Fatma, man bëre, Yàlla xam ne ni ba ma nekkee xale ba tey dama koy fooyee, te it nekk na foo boo xamante ni Yàlla suñu borom mi ngi ma ciy suturaal. Tagguma sama bopp, mais mun naa ko vraiment, mun naa ko trop. Waaw, parce que man soo xoolee sama combat Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél diggante bi muy dawee di jël sama tànk ak diggante bi ma koy croisé boo xamante ni sans jàpp ngemb, ah kon loolu maanaam mun nañu liggéey nañ si bu baax a baax. Te Caatu Ngéwél doon wax man jàpp ngemb laa mun, zonga laa mun, daf ma xamul, daf maa xamul quoi. Xam nga, parce que mbër booy bëre ak moom, man moom nekk naa mbër boo xam su may bëri du ma lijjanti loo mun, sama yoon new si loo mun. Yàlla xam na ko, xaw ma loo mun ak loo munul, man li ma mun laa ñëw imposé ko. Xam nga, maag sama doom yaay ñoo niroo si côté boobu, moo tax sëgg dama koy wax de si demande dama naa ko mbër ma ne ko li nga mën rek ngay lijjanti, sa yoon new si lu kenn mën. Man du ma seetaan combat mbër bi may bëreel, du ma la lijjanti, sama yoon new si. Mais nag li nga xamante ne man moo nekk si man, ma gëm ko, su ma ñëwee loolu laay imposé.
D'accord, loolu ngay imposé.
Loolu laay imposé.
Nga daan Caatu Ngéwél, 10 combats 10 victoires, foo jëm?
Waaw, damay ñaan sens sama grand rek. Sama grand Zos laa bëgg may ma sens.
Zos?
Waaw, moom laa bëgg may ma sens.
Parcelle nga bëgg a dugg?
Non, dama koy ñaan sens rek, moom jantal grand la, ni ku baax la. Waaw, suñu yàgg laa koy ñaan rek. Waaye ñaan mu may ma sens daal, waaw.
Zos?
Non, Zos laa bëgg rek may ma sens. Zos.
Zos kese?
Zos, sama message bi ngir Yàlla yonente bi. Zos, ngir Yàlla yonente bi, sama message bi, ah, bu la dalee nga may ma sens ma bëre ak yow quoi.
Da ngaa jàpp ne Zos saful moo tax nga Zos kese? Lan moo tax parcelle am na ñeneen ñu fa nekk?
Waaw, mais Fatma, man damaa bëreeg samay morom.
Muus.
Man damaa bëreeg samay morom. Ah, bëreeg samay morom, bëreeg ñoo xam ne ñoo mag si làmb. Si yaa ngi dégg, tey jii say morom ñëpp mënoo bëreeg ñoom si làmb.
Ah, mais parcelle am na ñu fa nekk, Diop.
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla, sama choix la, Zos laa bëgg quoi. Zos, Zos may ma chance ma bëre yow. Non, Zos laa bëgg, Zos. Zos.
Gémërëng fa.
Non, man Zos laa bëgg.
Ñeneen ñeen fa.
Non, ñooñu ñëpp Yàlla na Yàlla ma yeneen combat yu leen gën.
Dëgg nag, ñooñu dañoo saf de. Ñooñu dañoo saf de.
Ah, baax na, mais Zos daal, incha Allah rabbi, maa lay ñaan nga may ma chance, grand Zos.
Ña fa ne. Diop, am nga fulla de.
Ah, mais ku nekk li nga bëgg ngay wax.
Ne nii nga amee fulla.
Fatma Dia, ku nekk li nga bëgg ngay wax. Li nga bëgg ngay wax.
Gémër mi ngi fa. Tafa Mbër mi ngi fa. Petit Lo mi ngi fa. Ak kan ak kan?
Ay waaw, mooy gamer bi nga bàyyi ñooñu ñëpp ñëw ci Zoss, yow muus nga de.
Fatma Dia, Zoss laa bëgg. Zoss, maa lay ñaan nga may ma chance, jantal grand, may ma chance. Waaw, parce que man amaana instant bi nii toll naa fu nga xamante war naa ñaan samay grand chance. Chance bi ma la ñaan nag, ku ko dégg te ngay nitu làmb di nga xam ne Diop 2 mi toll na fi mu war a ñaanee grand mi chance. Parce que man damay wax li nga xam, man mbër laa de, mais damay wax li nga xam ne lu sugul làmb la. Man toll naa fi may ñaanee samay grand chance. Bu dee empreinte rek, Yàlla suñu borom suturaal na ma, marqué naa ko si làmb. Waaw, amul fooy taxaw naan Diop 2 ñu naan la lii wala laa. Bëri naa ak samay morom, bëri naa ak samay mag, mais yow Zoss, maa lay ñaan ngir Yàlla yonent bi nga may ma chance ñu bëre.
Zoss dégg na la. Mais à part ça, bala ñuy tàggoo tàgg bu dul tàqali ko, waxtaan ak tuuti ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Anti. Diop 2, sa relation ak Fallou Ndiaye, ndax nag bu la gërëm bu lëg xaw ma nan.
Bu lëg lekkee alam na ko gërëmee cooy.
Mais yéen ñaar lan la?
Waaw, sama diggante Fallou Ndiaye si Matar Ndiaye la tàmbalee. Waaw, parce que Matar Ndiaye moo téye sama loxo ba ci Fallou Ndiaye, ñëw ba ci Fallou Ndiaye ni ko: "Fallou Ndiaye, mu ne ko dénk naa la booy bi, kii sama doom la, dénk naa la ko, loo si mun a jàpp nga jàpp ko si." Mais Fallou Ndiaye boobu ba tey teggiwul tànk, teggiwul tànk, xam nga, di si jàpp chaque jour. Si yaa ngi dégg, nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, damay bëreeg moom, dama koy fekk mu taxaw, ma koy dóor ak lu nekk, mu yëg ay alalam di ma ko jox tamit. Xam nga, nit gënu ko. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér ak wér, lépp lu nga xamante ni rek bëgg na ko si làmb, suñu borom suturaal ko ko, may ko ko muy ay xéewal ak lépp. Waaw, parce que vraiment nit ku baax la de, nit ku oyof la. Waaw, man moom nit su xol bu oyofee rek, Yàlla xam ne ni mun naa ci yow lu ne, mais nit ku oyof la, nit ku baax la. Xam nga, di ko ñaanal gudd fan, entreprise am yëpp Yàlla def si tawfeex, Kewel Info, Ndiaye Global, Ndiaye production. Xam nga, di nuyuwaale tamit Cheikh Sey, sama peleñaa, maa ngi ko nuyuwaale baax a baax, waaw.
Instant bi promoteur yi, gars yaa ngi woote, proposition bari na. Diop day xaar tuuti wala instant bi day laalaale pour bàyyi ba ñu woor ba pare rek yooyu, wala da nga ko ci tegal?
Non, man xale laa. Ku xool saison bi passé, quatre combats yi ma bëree, nga war a xam ni kon man aw ma temps bu may taxawee. Dimanche boo toog bëree woo, yaa ngi perdre. Xam nga, man bu ma amee combat, incha Allah, su neexee Yàlla, su ma amee combat nii léegi léegi dama koy jël. Ah, parce que ay ndaw lañ, dañuy entraînement, xam nga, nekk fi ngir làmb, ay nit yaakaar si ñun tamit. Kon buñ toogee bëriwuñu ñu tamit, pertement la su ñun quoi. Waaw, en tout cas daal lu mën a xew mooy incha Allah rabbi, su ma Yàlla joxee combat, ah, suba sax dama koy jël, incha Allah.
Démb incha démb ñu dundoon combat boo xam te ne muy Modou Lo ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang. Combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex la. Waaw, nekk na combat boo xamante ni démb ku gis stade bi nu mel xam ni sénégalais yi bëgg nañ làmb, sopp nañ làmb, te làmb mooy suñu facteur de développement, mooy suñu cosaan, son mooy suñu foo boo xam suñu cosaan la. Xam nga, tubaab yi dañuy jóge Europe sax ñoo di seetaan si làmb. Kon ñu làmb war nañ ko gën a mën a joxaat gëdd, war nañ ko mën a gën a fonkaat, war nañ ko gën a mën a organiser waat bu baax a baax a baax. Xam nga, di féliciter Modou Lo, di encourager Boy Niang, nan di leen nag làmb noonu la. Waaw, Modou Lo bu ko Boy Niang daanee, ah, war na koo daan. Modou Lo bu daanee Boy Niang, Boy Niang war na koo daan. Kon làmb la woon, Boy Niang, Modou Lo la Yàlla may ndem démb. Ñu ngi koy féliciter, di encourager Boy Niang, di wax tamit làmb noonu la. Waaw.
Ban erreur la Boy Niang def ci combat bi, comme que bërikat nga?
Waaw, man erreur bu ma si gis maanaam mooy maanaam song bi mu song te ñorul. Te Modou Lo ku ko xam seetaan ko dëgg xam ne dafa mën tànk. Modou Lo musuma gis mbër bu jaar si tànkam daan ko, musuma koo gis de. Ba ci Balla Gaye mi nga xamante ni ah moo ko njëkk a daan ci làmb, tànk ba daanu ko ca. Waaw, pour boo xoolee relation yi ñu def ak Modou Lo, fa mu teg tànk ba ba ni muy daanoo, kon Balla Gaye jaaru si tànk bi. Waaw, Modou Boy Niang song bi mu song mooy erreur am si làmb ji, moo loolu moo ko ñàkk loolu làmb ji. Waaw, parce que mënoo xeex ak sa adversaire dóoroo ko coup. Sa adversaire mbër waroo ko song te dóoroo ko coup, nga xam ne carrément ki jël na coup, waroo ko song te dóoru la, nga xool coup bi, juwaloo coup bi. Ñaar boo ko deful heure boo songee da ngaa jaayu.
Kon song bi mu def baaxul.
Non, daa jaayu.
D'accord.
Dafa jaayu te warul jaayu.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, borom soow mi. Soow mi moom tey du ma ko laaj, dara ma koo mere, da ngaa wax nag muy ni kaas soow ci plateau bi indi woo ko. Mais en tout cas li ñu lay wax rek mooy kontaan nañ ci yow, fierté Yëmbal nga. Parfois nag ñu ne ma bu Diop 2 di bëre da ngay far. Yëmbal laa dëkk, wax dëgg Yàlla. Mais nag ñoom ñi muy bëree, ñii sumay góor lañ, ñi samay mag lañ, ñii sumay xarit lañ, peut-être ñii sumay frère, sumay petit frère lañ. Mais ak lu mënti xew rek, moom Yëmbal a dëkk, suñu fierté la, di ko ñaanal jàmm. Ah, ndax kenn ku nekk nag, wax dëgg Yàlla, nga am moom ngay tiitaroo. Waa képp ku muy bëreel nag, bu ma ci xoolee rek may mere, mais Yàlla xam na ni man ñëpp laa yemale. Mais nag Yàlla dafa def dañoo bokk dëkkukaay, ngeen xamee ko noonu, parce que am na xamante ne su ma ko defoon rek war ngeen maa mën a ragal. Waaw, mais nag dañoo bokk fi ñu dëkk. Mu nekk koo xamante ne nit ku baax, nit ku joxe cër, koo xamante ne buy dugg ci dara daf lay woo ne la damay dugg ci lii wala nangam, te daw la defu la dara. Après dama lay ñaanal jàmm, di la wax bon vent, yal na la Yàlla def roi des arènes. Di wax lan ngay tàggatoo?
Waaw, pour ñu xamul rek, pour ñu xamul, xam nga Sénégal dafa naqaree nekk, dafa naqaree métti, dafa naqaree waxee. Comme amaana maanaam nit ñi, yow journaliste nga, mais am nga foo dëkk, am nga fa say famille nekk.
Keneen ak keneen, xam nga, am na tey jii exemple, ma jox la exemple. Yow, am na ay promoteurs yoo xamante ni dañu nekk si làmb ji. Buñ tegee làmb, dañoo am ay mbër yoo xam ñoom lañ dëkkal. Dañ leen di ñaanal ndam, dañ leen di jàppale, parce que nit ki mënoo dëkk ak moom mu am làmb nga koy daw wala nga koy moytu, wala ngay def comme benn genre xar kanam, parce que bu dul dara, bu dul mbër mi sax, mbër mi su amee compréhension sax, yow say nit dañ lay bàyyi. Parce que leen moo tax ñu lay bàyyi, ndax dañ naan kii de mi ngi dëkk fii di daw mbër mi wala yéenewul mbër mi, mais amul solo. Nit ku nekk ki nga dëkkal mooy sa dëkkandoo, parce que jullit jullit mooy mbokkam daal. Pour man chaque jour daal nay rafet, mais nit ñi nag am na ñoo xam duñ comprendre, sport la rek, foog ree la, parce que ñaari muus sax bu ñuy xeex di nga am koo faral. Waaw, sax xam nga dëkk ak nit ki mu nekk sa frère, yow say mag ñoo ma yar, def lépp si man. Kon amaana yow maanaam boo meloon neneen wala nga def neneen sax, wax dëgg Yàlla waa Yëmbal ñoo lay daw sax xam dama kon man. Mais nag damaa bëgg ñu xamee ko noonu, xam ni làmb kaf foo la ak ree la, ñun amuñu problème. On est des frères, on est des frères, on est des sœurs, parce que kii suñu jigéen la, ñun mbër yëpp ay frères lañ, ay petit frères ak ay grand frères ñoo si nekk. Kon dañ leen di ñaanal tamit tawfeex rek, lépp li nga xamante ni moom lañ bëgg mu nekk suñuy xol, nekk suñu avancement, Yàlla suñu borom suturaal ñu si, defal ñu si tawfeex. Xam nga, waaw, di nuyuwaat waa Yëmbal rek, di nuyuwaat Siteu bu anti bu baax, sama xarit, sama frère, di nuyuwaale tamit frère mi mu àndal. Xam nga, ñoom zo ak Alaaji, maa leen nuyuwaale bu baax a baax baax, di nuyuwaale tamit Baye Fall, lonko Siteu Baye Fall, nit ku baax, nit ku oyof tamit.
Nangu waa Medina yi.
Non, kooku sama waay la, sama waay la, parce que dafa baax. Nee naa la man Fatma Dia, kenn du ma wutal xarit de, kenn du ma wutal sens interdit. Man na soxol rafet rek, man soxol bu rafetee, wallahi lazim, boo ma yenduloon si naaj bi mun naa faa yendu, parce que àdduna amul solo, àdduna amul solo. Boo fi nekkee di jaay dara fii, loo jaay am na ku la ko ëppale. Loo bëri la bëri la bëri la, saa boo xëyee romb loo xam ne moom moo ci dara te da nga ko fay romb dem. Kon àdduna amul solo. Ñun Yàlla dafa ñoo, Yàlla suñu borom moo ñu natoo làmb ñuy bëre, mais am na ñoo xamante ni exemple tey jii nii làmb bi nga xam ne moom lañu natoo, seen doole mooy lan? Ñëw jàppale Siteu bu anti wala ñëw jàppale Diop 2. Loolu lañ si mën. Dugg ñu si géew bi, bëréewuñu. Te ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, ñun ñooy suñu doole de. Ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw ñooy suñu doole, ñun duñ si dara, Yàlla xam na ko. Kon tey ji amaana ñun dañuy bëgg chaque jour muy rafet. Xam nga, di kontaan si waa Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàgg, Ñàkkarob, Tivaouane Peulh, xam nga, di nuyu waa Grand Yoff, Medina bi tamit, NGB, ñaari tali, xaar Yàlla, xam nga, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama benn copain ñaaxarañ loo, jàpp na si làmb ji bu baax a baax a baax, ñaaxarañ loo, aw ma fayam, mook lonko momo maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Si ay dégg, di gërëm sama benn copain, sama xarit Alaaji Moussa, aw ma fayam, maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa Manko tamit, waa Manko jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax baax baax. Xam nga, di nuyu waa Bokkalaan, si ay dégg, waa Aynu Maadi, xam nga, waa Diso, sanc bi sancaan, xam nga, neexle lakkale, aw ma seen fay, Yàlla xam na ko. Grand Madi maa ngi koy nuyu au passage tamit. Xam nga, Alpha Omar Sow, gis naa nu mu taxawoo si combat bi, gis naa nu mu si jàppee. Xam nga, di wax tamit député Samba Ndiaye, aw ma fayam, parce que làmb dafa yónni délégation, ay doomam ñu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax baax baax, parce que ñun amuñu loolu. Ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci suñuy làmb, ñun ay mbëri ndaw lañ, yoruñu, wéruñu, suñu nelaw doyul. Kon maanaam ñi ñuy jàppale rek ñooy suñuy nit. Xam nga, di waxaat tamit waa Yëmbal nañ ñu gën a jàppale, nañ ñu gën a teg loxo, parce que ñun ay ndaw lañ, mais am nañ jom daal, parce que te ko am jom moo neex a jàppale. Waaw, ñu ngi leen di ñaan suñu borom mi dara teewul, xam nga, mu yombal lépp. Waaw, ba ku si bëgg a jàpp rek xaj nga si. Ñun ubbi, ñun tëjaluñu kenn suñuy porte, ibbil nañ ñëpp suñuy porte. Képp ko nga xamante ni tey jii bëgg ngaa jàppale Diop 2 te Yàlla rek tax, Diop 2 tëjulul kenn portam. Waaw, di tamit jaalewaat ñi nga xamante ni ñooy sama frère li ma la doon wax léegi léegi. Waaw, ndax tiis moom tiis la rek, mënul weesu tiis. Ñu leen di jaalewaat suñu borom yërëm leen, xaaral leen àjjana. Di nuyu tamit waa Marin, sama mafia njaago yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Mafia Marin bi cat ba cat, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ceer bu Diop 2, Iso Odo, xam nga, di dem ba benn baraak, mafia senkom bi, mafia ku ci daw, xam nga, di nuyu tamit waa mafia sañ sa dem bi, ñoom laay aw ma seen fay. Xam nga, mafia almadi bi, mafia boobu noonu, maa ngi jël nuyoo bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy buur laay laay français, xam nga, idda ak baara bu xees, xam nga, ñooñ baas bee nga gis fee ñoo fa def, Yàlla xam na ko, jàpp si làmb ji bu baax a baax baax baax. Waa Malika, mafia cag-cag yi, essence télé bu xonk, cag-cag yi, chauffeur super yi, apprenti yi, borom kalandoo yi, dawalkatu sereet yi. Waaw, parce que Diop 2, Diop 2 ñëpp la, xam nga, Diop 2 international la. Di nuyu waa tamit waa diaspora bi ñëpp tout. Xam nga, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a Diop 2, déggoo ci sa tur, ñu ngi Tuubaa di jégalu, di wax ne wax moo métti, wax yombul. Waaw, bu fekkee tamit dañoo wax dara loo xamante ni dérangé na nit, wala dañoo wax dara loo xamante ni métti na nit, ñu ngi tuub di jégalu baax a baax a baax, parce que wax moo yombul. Waaw, ñun ay ndaw lañ nag. Waaw, Yàlla rek moo dul jum, ñëppay jum.
Sant nañ ñëpp, gërëm na ñëpp, di nuyu Yàlla buur tamit au passage, sama waa ji buur day sonn samay mbir, barki Rasulullah, day sonn samay mbir, Yàlla xam na ko, sama seex la, sama xarit la, sama frère la. Di nuyu Yàlla sama boy nga xam ñoo nekk si biir nag, maa leen nuyu Yàlla ñëpp ñi nga xam ñoo nekk si biir, suñu borom jëlee leen fa bañ fa dellu. Waaw, parce que ñun defuñu lu tax Yàlla bàyyi ñu fi, ñoom tamit defuñu lu tax Yàlla yóbbu leen fa. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu ne si loolu hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp, xam nga, bañ jóge fa. Waaw, ñi nga xamante ni tamit seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ibbi leen ay xéewal ba seen loxo jot seen ginnaaw. Xam nga, di ñaan autorité Yëmbal yi nag ñu jàppale ndaw Yëmbal yi, parce que ñun dañuy am làmb, ah, autorité yi kenn du si dugal seen loxo. Xam nga, ñi nga xamante ni nekkuñu si politique, nekkuñu si dara, ñoo si dugal seen loxo. Xam nga, mooy ñi nga xamante ni ñoom laa la fi limal sànq, ñoom ñoo si dugal seen loxo. Waaw, kon tey bëgg naa ñu jàppale ndaw Yëmbal yi, jàppale jeunesse Yëmbal bi, parce que xam nga, ndaw mooy dëkk. Waaw, ndaw mooy dëkk, parce que ay mag seen wàll day woy. Waaw, ñoom dañuy dem ba ndeysaan dootuñu mën a ci dara. Kon ñun ndaw ñi nga xamante ni ñun la Yàlla dénk as tuut, ah, bëgg nañu jàppale ñu, taxawuñu. Waaw, merci beaucoup, kontaan nañ baax a baax a baax.
Siteu bu Anti, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, Fatma.
Ino kaynak yoon fa.